Ñaanal itam njabootu Seydina Limaamu, ñaanal njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, waaye itam ñaanal kilifa diine yëpp. Ñaan Yàlla réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñaanal président Youssou Ndour ak ay rakkam ak mboolem personnel bi nekk ci télévision Futurs Médias yëpp. Alaaji Pape, mu mel ni ni ma koy waxee bis bu nekk rek, naafila moom sunna la ci mbaaxu borom xam-xam yi nu Yàlla dénk ñu nekk ci réew mi. Fexe nanu ba bis bu nekk daañu xool naafila bu jàppandi boo xamante ni bii jullit bi dana ko mën a def, waaye itam bu ko defee mu yaakaar ci yiw, ndax naafila day loo xam ni du farata, dañ la ko sant ngir gannaaw ba nga joxee say farata ba pare nga teg ko ci, ndax dafa bokk ci jaamu Yàlla bañ a yam rek ci li la Yàlla sant, di ci boole yim la santul ngir dolli sa yiw, te xam ni fa nu jëm yiw du fa doy. Looloo waral boroom xam-xam yi ni naafila amee solo, nga xam ni bu dul weeru koor sax dañuy bëgg jullit bi balaa def julli farataam lu mu gàtt-gàtt mu def naafila. Boo duggee ci jàkka ji it, bu dul julli jumaa, nga xam ne da nga fekk imam muy xutba, foofu moom amoo droit dawal ñaari ràkk, da nga war a agsi rek toog. Mais bu fekkente ni bi imam xutbawul, boo duggee ci jàkka ji war nga def li ñuy tuddee tahiyatul masjid.
Maa ngi ciy maye ni.
Mooy da ngay nuyu jàkka ji, def ñaari rakka yoo xam ne naafila lay doon, mais la nga ciy jublu mooy nuyu jàkka ji. Kon naafila, yaakaar naa, Alaaji Pap, nekk na loo xamante ni bii lu am solo la. Mu mel ni nag naafila bis bi tey juróom-benn rakkaa la. Bu ñu nee juróom-benn rakkaa nag, ñetti sëlmal lay am. Rakkaa bu nekk da ngay jàng fatiha, jàng juróom-benni xul audu bi rabbil falaqi ci première rakkaa bi. Ñaareelu rakkaa bi, boo jugaatee taxaw, nga jàng fatiha, jàng xul audu bi rabbin naasi juróom-benni yoon. Mu mel ni ñaari saar yi ñu tuddee muawadatayni moom ngay jàng, muy falaxeeg naasi. Rakkaa bu nekk gannaaw fatiha nga jàng ko juróom-benni yoon. Kon yaakaar naa nekkul loo xamante ni bii lu diis la, nekkul it loo xamante ni bii lu metti la. Te jullit bi bu ko defee, def safa ak witar, tàllal ay loxoom Yàlla, xamal ko ni sa jaam bu doyadi boo xam ne li muy def lépp xamu ci dara, waaye mën nga koo nangoo yow Yàlla selon ni nga toll. Yàlla nag bari na yërmande, te itam ku bëgg jaamam la, ndax bëgg jaamam moom sunu boroom moo tax mu ni bu nit ki defee benn tiyaaba, ma considéré ko comme ku def 10 tiyaaba. Nga def benn bàkkaar, ma considéré ko comme ku def benn bàkkaar, te balaa ñuy bind benn bi sax danañ la may temps toog ba xam di nga wax astaghfirullah ci diggante bi wala doo ko wax. Kon yaakaar naa, Pape, Yàlla mi nu fi wàccee indi ñu ci àdduna bi, moom ci boppam moo ñu gën a yéene àjjana, parce que waxuma la dara, mais Yàlla ci boppam bëgg na Seyduna Muhammad bëgg goo xam ni bëggul xeetam kenn dem ci safara. Dafa riis, Alaaji xam teraanga.
Xam teraanga moo Wallaahi.
Moo tax mu ne woon yonent bi: wa maa kaana Allahu muadibahum wa anta fihim. Nee na yonent bi: duma leen mbugal, duma mbugal sa xeet li feeg yaa ngi dundandoo ak ñoom.
Waaw waaw.
Soo nekkee ci seen biir am nañ sécurité.
Moom daf ñu ko yombalal rek.
Li am ci yeneen xeet yi du fi am.
Daf ñu ko yombalal rek.
Daf ñu ko yombalal.
Moom daal.
Da ngay dégg ñu naan xeetu yonent Yàlla Luut, Yàlla da leen a alak. Xeet sàngam, Yàlla da leen a alak.
Daf ñu ko yombalal rek.
Ñu ne ko xeetu Seydina Muhammad, mu ne yonent bi laa rus.
Waa ségrégation boobu man jaaxal na ma di. Yàlla daf ñu ségré la.
Mais Pape, da koo bëgg.
Ndax ségrégation du weesu lii.
Yenn saa yi nga am njaboot.
Bralon bi may wax oustaz Pape Hann tout le temps du weesu lii.
Du weesu lii, Alaaji.
Ndax bralon weesuwul nga dem ci nit ne ko yaa ma leen gënal yow ak sa xeet.
Te lu ngeen Mais Pape, li ci gën a garaaw mooy Yàlla dafa wax benn wax boo xam ni ñun ñëpp war na noo xam ni Yàlla mii nag yonent bi la faral.
fa la ségrégation tàmbalee. Lu mu wax?
Su ngeen bëggee ma bëgg leen, bëgg leen ko.
Eh loolu de mooy bul laal, dafa ànd ak yonentam, bul laal.
Loolu final la, Pape. Su ngeen bëggee ma bëgg leen, bëgg leen ko.
Waaw. Bu kenn laal.
Yàlla néewul ñëw leen directement bëgg ma man Yàlla di, déedéet, dani su ngeen bëggee ma bëgg leen, bëgg leen Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yéen bëgg leen ko rek, su ngeen ko bëggee rek, Yàlla nee na ma bëgg leen. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu wa yaxfir lakum zunubakum.
Sallallahu alayhi wa
Yàlla nee na su ngeen bëggee Seydina Muhammad, topp ko, dama leen di baal seeni bàkkaar, jéggal leen seeni rëcc-rëcc.
Sallallahu alayhi wa Eh
Moo tax mu ne xeetu yonent bi duma leen alak li fekk yaa ngi dundandoog ñoom. Yonent bi siggi xool ko ca kersa ga, ni ko waa su ma demee nag mbaa doo alak ñi fi des?
Ndeysaan.
Ni ko déedéet. Maa Mi ngi bëgg assurance ci ginnaaw.
Fekk mu ngi bëgg assurance. Moom it moo baax.
Mi ngi mel ni nit ñëw di couper sa courant kër, ne ah, rus naa la de Pape Cheikh, comme fekk naa la ci kër gi. Nga ne ko bu subaa boo fi ñëwee te néew ma fi, mbaa doo couper courant bi?
Assurance.
Yonent bi noonu la waxee ak Yàlla. Yàlla da ko ni du ma leen mbugal li fekk yaa ngi ci seen biir.
Mu ne ko question bi ma lay posé Yàlla mooy su ma fi jugee mbaa doo leen alak?
Moo baax.
Yàlla ni ko wa ma kaana Allahu muadibahum wa hum yastaxfiruun.
Parce que man bu doon man la, dama naan ko man ak suñu waa kër yi rek, bu ñu demee baax na, mais le reste moom, ils n'ont qu'à s'occuper de leur paradis quoi. Yonent bee baax.
Yàlla ni ko.
Man Yàlla bu ma ko digoon, du ma fa nekk sax naan ko mbaa di nga yóbbu ñeneen ñi, dama naan ko man, sama yaay ak sama ñetti doom.
Waa da nga naan prends ton bagage.
Sama papa sax ak samay frère garaawul, mais sama yaay et mes enfants, le reste nag débrouillez-vous. Yonent bee baax.
Da nga naan prends ton bagage.
Prends ton bagage kay.
Waaye Yàlla nee na ko Pap, li fekk am na ci seen biir ñu fi des naan astaghfirullah, ma rusee leen ñi ko waxul baal leen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da nga wax, li fekk am na ci ñoom ñi nga fi bàyyi ñuy toog naan astaghfirullah, Yàlla nee na ma dëgg ci astaghfirullah jooju.
Istixfaar.
Istixfaar ji, rusee ko ñi ko waxul.
Tey.
Looloo waral Pap, bu nit ñëpp di nelaw, nga dégg ci jàkkay taalibe cheikh yi ñu lal mbalaan mi. Fajar gi ñëpp a ngi nelaw, ñoom ñu toog di ñaan sécurité am ci àddina bi. Te mooy toog naan astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Mais xoolal sécurité bi ñu Seydil Hadji Malick defal.
Mais wax naa la ko fan yi la ci Midi Plus bi, boo seetloo koñ yi ñuy wasifa, leer ngay nekk ci koñ yooyu.
Amul fenn.
Ak stabilité ak propreté, da ngay sentir ni koñ bi sax day xeeñ set.
Mais
du bokk ak koñ yi nga xam ne ni amul amul wasifa.
kenn wasifa Mais Alaaji Maalik a ko wax: inna al wazifata lil qurraai aasimatun kadaka iqlimuha fi kulli buldaanin. Xam nga lu Maodo wax, Pap? Sama sëriñ Seydil Hadji Malick nee na gox bu ñuy wasifa, lu bokk ca raison ba lu ca bokk, am nañu mille sens pour dem àjjana ci barke wasifa wi ñuy dégg.
Loolu kay maa ko seetlu.
Donte le bokkuñu ca tarixa ba. Fexe ba koñ bi nga dëkk wasifa am fa fajar gi. Jàkka ji di wasifa nga koy dégg. Jàkka ji di xadara nga koy dégg. Pap, li ñu Alaaji Malick defal ci Sénégal gi kenn xamul nu mu.
Wallaahi.
Moo tax Yàlla na nu Yàlla may ñu dund, Alaaji Pap, dund gu yàgg.
Amiin.
Te mu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Yàlla barkeelal ñu sunu mag ñi, li nu fi ñaan Yàlla nangul nu ko.
Allahumma amiin.
Lii ñuy dabu ci wasifa, Seydil Hadji Malick ne raison bu ñuy wasifa, ku dëkk ca raison ba mën ngaa mucc. Lépp lu nu ñaan ci réew mi, Alaaji Pap, Yàlla na nu ko Yàlla nangul.
Amiin.
Ci barke Seydil Hadji Malick.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi continuer jotaay maa ngi naan sallallahu alayhi.